صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fi nag ci jéego yi ñu doon def bàyyi ko Sine Lay Kan ñëw Madina kër sëñ Ousmane Kane, ci dëkk bi nga xam ne cosaanu sëñ Modou Kane bàyyi Mourtada fii la waajuram nekkoon. Ñu bàyyi sëñ Moussa Kane di sët di doom ci dëkk bi. Ginnaaw bu ñu nuyoo kilifay dëkk bi ak ñi ñu fi fekk ñëpp rek, suñu baay yu baax yi nga xam ne boo leen xoolee jeexiti sëñ Tuubaa rek ay nekk ci ñoom, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Ñaan gi ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér, ñoom yàlla nañ dugg ci biir ñaan googu ak ñun dong yëpp rek. Di bàyyi sëñ Moussa mu nuyoo bi ginnaaw bi ñu nuyoo suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup moom mi ñu taaralal jotaay bi. Sëñ Moussa, ñu ngi lay siyaare waat di la ndokkeel ci weer wu tedd bi ak bis bi ñu la fekk sa dëkku maam bi. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Wa radiyallahu an cheikhina Ahmad al Xadim. Wa rahmatullahi ala ajdadina wa abaina wa jamil muslimin. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu sant Yàlla subhaanahu di julli ci Yonent bi alayhi salaam, di yeesal sunu taalibe ci sëriñ bi Seexuna Ahmadul Xadim, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi jotaay bi ñu toog nii, di ko tàmbale sax ci kilifa bu mag gi Seex Mamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te yàggal na fi ñëpp. Ci kilifa jotaay bi itam sëñ Moustapha Kane me nga xam ne jarbaat la ci Baye Mourtala, yaayam moo topp ci Baye Mourtala ci wàllu mageel ci doomi maam tam yi, ak sëñ Moustapha Jenn me, di nuyu itam sëñ Ibrahima Kane ak sëñ Alaaji ak sëñ Taala Jenn mooy chef de village bi, sëñ Sidi, sëñ Cheikh Gaye, sëñ Ngañ ak mboolem ñu fi toog, ëtt yi fi toog yëpp. Tey jii ngir ñëwoon fi ngir topp jeexiti Baye Mourtala sëñ Modou Kane. Fii nag fii la dëkk moom, fii mooy cosaanam. Siin gee sax fii mooy njëkk ba noppi mu doog a yegg siin, ndax fii la baayam dëkk, fii la maam sanc, fii la baayam dëkk ba noppi mu doog a jaar sanc doog a yegg sax siin. Kon moom nag Yàlla dogal na fekkuñu ko àdduna, ndax sababu demam ci lan juddoo. Waaye nag teewul saa baay dafa yàgg naa ak moom ab diir ca Kaolack, saa baay yàgg na fa, xam na ko bu baax, te daanañ wax ci moom itam. Bu dee ay waajuram itam xëy na mën naa am xam ngeen ko sax, muy maam Tafsir mooy baayam, maam Marème Ndimbu Jóob mooy waajuram wu jigéen, bokk ci njas ak gol bi ak kër Mado gi, ci ñooñu la maam Marème bokk. Moo waajur sama yaay sama baay itam bu jigéen ñoo bokk benn famille, bàjjen la ci waajur sama yaay sama baay, maam Marème Jóob bi sama baay. Kon mook sama baay ñoo bokk nañ ci ndey ba bokk benn baay. Dogal na itam fii ginnaaw bi nga xamante ne maamam sanc na fii, yaakaar naa sax loolu bu ngeen koy def ay laaj ci lay gën a mën a wax.
Waaw, xam naa kon dañ doon bàyyi rek nga ubbi, dañ la doon bañ a dog rek, waaye liñ ci jublu woon a laaj dëgg-dëgg rek mooy taarix bu gën a leer ci dëkk bi, ndax dañuy wax ne dëkk bu ne am na jeexit joo xam ne nii boo fa dikkee loolu moo lay njëkk a marqué ci histoire dëkk bi. Am na dëkk yoo xam ne boo ko tuddee sa xel faaw day dem ci alxuraan ak lu baax, am dëkk yoo xam ne boo ko tuddee sa xel moom ci ay xare rek lay dem ak jàmmarloog buur yi. Bii nag bokk ci moom, bi moom dëkkub sunna la ak alxuraan ak dunde saw ñaq, loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, dëkk bii day borom muy maam Ousmane Fa Binta Ja Kan moo ko sanc, di doomi maam Njàmme Xarjata. Maam Njàmme nag mooy doomi maam lay fi ngeen jóge, moo ko njëkk a wut itam, magul ca doomam waaye moo ko njëkk a wut, ay doomam dañ ko jiitu moom maam lay. Yàlla dogal na maam Ousmane doonoon borom xam-xam bu mag, daan jàngale.
Daan jàngale alxuraan ak xam-xam yëpp. Ñu bari nekkoon nañ fii ginnaaw bi ñu ko sancee. Ginnaaw bi baayam gaañoo ci 1860 la maam Njàmme faatu. At ma ca topp rek la ñëw sanc ci dëkk bi 1861. Boobu 31 at la am. Bi mu sanc dëkk bi kon gone la daanaka. 31 at la am ñëw sanc fii. Bi mu ko sancee itam alxuraan ak jàngale ak jàng képp moo taxoon mu sanc ko. Loolu boobu ba léegi itam loolu moo fi dox. Lislaam képp moo fi dox. Yàlla dogal na bi mu ko sancee ñi mu bokkal way jur wu góor ñëpp ko ñëpp la àndaloon ñu nekk fii, ndax ñooñu booba kenn sanc ko ci dëkk. Ak doomi baayam yi mu bokkal siin bari na ci ñoom ñu bari fii lañ nekkoon ak moom. Yàlla dogal nag moom yàggu fi, 9 at la fi am daal di faatu, kon 40 at rek la dund. Moom maam Ousmane ñu sanc fii.
Moom mooy maamu sëñ Mor Kan Baye Mourtala.
Waaw, moo jur baayam. Waaw, Yàlla dogal ab taawam mooy maam Mor Fatou Gaye Kan, mooy ab taawam, moo jur way juru sëñ bi ak sëñ bee. Maam tam moo ci topp ci wàllu góor ñi. Maam Asan Soxna Mbàkke mooy am caatam. Maam Asan Soxna way juróom wu jigéen maam Balaye sa moo ko jur. Maam Soxna Mbàkke mook maam Mor Anta Sali bokk benn baay. Maam Mor Anta Sali moo ko mayoon. Waaw, ndax ginnaaw maam Balaye sa la maam Mor Anta Sali moo ko mayoon. Mu am ca maam Asan Soxna Mbàkke ak maam Basa Soxna Mbàkke. Maam Asan moo jur maami sëñ bii toog, moo jur maam góor. Waaw, kon ñooñu dafa am ndax juróom benn doom rek la am, ñett ñu góor, ñett ñu jigéen. Waaw, maam Basa ak maam Astu Kan ak maam Zeynabu ak maam Mor Fati Gaye, maam Tafsir Fat Jaane ak maam Asan Soxna Mbàkke. Juróom benn yooyu rek la am, ñoom la fi ba. Bi mu fi jugee nag doomam yooyu doonoon ay gone, ndax boobu ka ca mag 7 at la am, muy maam Mor Fati Gaye, toll ci jàngi moom. Boobu maam tam mii di waajur Baye Mourtala 3 at la am. Am caatam boobu 15 fan la am, bisub tollenteem la baayam nelaw. Léegi rakkam ji fi newoon nag ñu koy wax maam Ablaye Kumba moo sañ ci dëkk bi ci kanam, moom moo téewoon dëkk bi 20 at. 20 at. Maam Ablaye Kumba moo jur, bu fekkee da ngeen dégg sëñ Mor Warxa Kan moo ko jur, ak sëñ Muudu Kan Tuubaa Kan. Sëñ Muudu Kan moom fii la gënee jamono ci dëkk bi. Bi 20 at yooyu jeexee nag maam Mor ka jàngi woon, doomam yi jàngi woon daal di ñëw, maam Ablaye rakki maam Ousmane yoo ko sanc dëkk mbir na kër Ablaye. Doom yooyu daal di nekk ci dëkk bi ba 1911 ci la fi taawam boobu jógee, Maam Mor Fatou Gueye. Léegi maam tam mii nag 1911 nag la doon xalifa maam Ousmane ba 1936.
Waaye sëñ Moussa, fekk na boobu njaboot gu sew gi mu fi bàyyi am na ku leen yor, féete leen fa leen seen bàyyi waroon a féete. Mel na ci ñoom sëñ Mourou Moussa ni meloon ci njabootu sëriñ bi xanaa.
Waaw, loolu rakkam moo ko defoon mi maam Ablaye Kumba. Waaw, moom moo yoroon njaboot gi 20 at. Bi mu fi ba 20 at yi jeex ba doom yi mag. Waaw. Ba 20 at yooyu jeex ba mu demee sanc dëkk bu mool boppam moom ci la doomi maam Ousmane yi ñëw nag yor dëkk bi. Ba noonu ma la waxee taawam jóge fi 1911, 1911 la fi jóge. Ci la maam tam moom yi nag wuutu kooku ndax mooy ñaareelu doom. 1911 ba 36 la fi jóge moom maam tam. Foofu itam di wax tuuti ndax maam tam tur woowu da ko dab, tafsir gi da ko dab, waaye Momar Fati la tudd, Momar Fati Jaane. Jaara ba sëñ Moussa Ka di lim feexi sëriñ bi, ba mu yegsee ci moom mi ngi naan sëñ Momar Fati sëriñ Xasan Kan, ndaw seex yu am xam-xam te gëm borom kun. Nga xam ne sëñ Moussa Ka day def buy way la nga spécialisé lool lay daane la way wa. Ba mu dee sëñ Mor war na sëñ Momar Warxaay borom xar baax Ahmadou Abdoulaye kooku ma baax. Ba mu yegsee sëñ Moustapha Kan, romb ngeen dëkk boobu Daru Kan, sëñ Moustapha Kan xaafisul Quraana moom mooy ki njëkk a jébul nag ci askanu Sin lay Kan, sëñ Moustapha Kan moom. Maam sëñ Mor Kumba Kan moo ci topp, maam tam mi mooy ñetteel bi. Waaw, moo nekk ci armeel waaw.
Ki ne woon ñëw naa ñëwaaleel sama askan.
Waaw kay. Maam tam mi nag mooy ñetteel bi ci askan bi ci ñu dem sëriñ bi. Waaw. Léegi nag biñ fi nekkee noonu Maam tam ab taaw mi ngi tudd Baye Ousmane Kumba Sala, Baye Ousmane Mati, moom Dakar la féete woon. Ginnaaw bi baayam jógee Dakar la dem Géejawaay. Baye Ousmane Mati, Baye Mourtala moo ci topp. Baye Mourtala 1907 la gane jamono. Baye Ousmane moom 1904 la gane jamono. Baye Mourtala moomu moom moo ci topp ci ay doomam yu mag yu góor. Moom nag ku daan xeeñ yàgg xeeñu sëriñ bi la ba génn lu yàgg sax, wax na ne jóge na fi lu yàgg lu mat 9 at ci maam tam di dund di xeeñu sëriñ bi comme noonu ngeen. Waaw, dem na lu yàgg ca maam tam di dund. Nga xam ne keroog bi maam tam di wàccub liggéey mi ngi ko fekk mbuya gi, waaw, fa la woy juróomu jigéen newoon, waaye daa daal di ñëw fa sens. Moom moo yanoo maam tam fii moog taalibe bu ñuy wax Baye Aliou Diop ba Siin lay kan. Baye Mourtala moo ko yanu nii ban koy denc ji, moo ko sëñ Aliou Diop ba Siin lay kan. Waaw, moo yanu maam tam baayam. Keroog itam saa baay nee na ma Baye Mourtala bi mu jógee Mbuya ba yegg si, nee na am na lu mu ko laaj, ne moom la ko doon laaj, ne ko lu sëñ bi mujj wax la ko wax. Saa baay ne ko nag bisub talaata daal la ne man de benn bëñ moomu dese woon ca yànq na ne loolu maam tam loolu la ko wax keroog ba talaata ji jël ci. Nga xam ne feebar bi ci semaine la ko tëdd. Bi mu tawatee bàyyi kii moom lañu yónni ci sëñ mënu saa bàyyi ma xaali mu mag moomu, nga xam ne daa doxee fii ba Njaareem. Laata muy wàññikuwaat ba yegsi, bi muy yegsi fekk tasante mu faatu, ñu ne ko wàññikuwaatal. Xam nga boobu mag ñi kilifteef mi ngi dox, mu wàññikuwaat di ko tàggiwaat. Nga xam ne bi sëñ moo warxa mii, xam nga moom maam tam seen bàyyee bokk benn baay, doon xaritam itam teg ci, moom moo daal di jóge Touba Kane ñëw defar ko, ñu daal di koy yóbbu Siin, moom moo ko jullee. Wax na ne keroog bi mu kàbbaree daa daal di jooy, bi mu sëlmalee ne jën wu rëy fàq na ci Siin tey. Ndax maam tam yàlla daa dogaloon mu doon borom xam-xam bu mag nag boo xam ne ca mokkal lam xam.
Moom nga doon wax léegi ne tafsir bi da ko dab.
Da koo dab.
Taxutoon mu tudd ko.
Waaw, da koo dab.
Loolu loo ci mën a leeral?
Waaw, Momar Fati la tudd, waaye jekku gëm jekkoon alxuraan di ci ubbee moo tax bañ koy wooyee tafsir, comme nin daan wooyee ab attekat xaadi ak kuy jàngale ñu naan la ustaas, noonu la dem ba ràññeeku ñu naan ko tafsir Momar Fati Diagne. Turam mu njëkk sax muy Alaaji Mat Sekk, xam nga moom lañ ko tudde, xam nga Momar mooy muud, moom dawuñu ko wooyee tafsir ndax ban ko koy tudde boobu tuddagul tafsir. Waaw, waaye nga xam ne ñun ñi ko jur suñu wayjuru jigéen moom lañ ko tudde, nga xam tafsir Kumba Saala, nga ne moom bàyyi sëñ bi ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, nga xam ne keroog biñ ko dencee, nga xam ne diggante fii ba ci armeel yooyu ngeen jóge léegi, sama wayjur nee na ma menn mbooloo mi dëggut ndax mbooloo mu bari, ndax tund bi yëpp xamoon, ndax xam-xam mu bari, ndax lu jiitu bi sëriñ bi, ndax dafa teel a jaayante ak sëñ bi. Sëñ bi demee ci géej gi nin dénkaane woon mag ñi, moom sëñ Gaawaan la yàlla dogal moom la àndaloon boobu, nga xam ne fu sëñ Gaawaan mos a dem moo koy sànd, ñooy moom tam moom nga xam ne masala mun fay laaj ak sëñ Gaawaan moom lay woo, mooy ubbee ca masala moom. Waaw, ya moom maam tam moom. Waaw.
Sax day mel ne ci biir wax ji maa ngi ciy seetlu ne seen càllalay maam yu baax yooyu day mel ne boo leen dàqoon tey dañuy delluwaat ci surafa yi, rawatina askanu tukulóor yeeg ñu mel noonu. Am nañoo ak ñoom ay xalaaxa yoo xam ne mel ne daal giir lañ koo xam ne daal lu mel ne ay jëfandikoo lu dul seen ñaq ak dund sunna ak yu mel noonu, mel ne daal ñoom ci diggante boobu rek leen doon jaabante, kenn mosu leen a moom, mosu ñoo topp benn buur, mel ne ne.
Waaw, xam nga askan wi siin ñi ngi jógee ci Seyduna Hasan radiyallahu taala anhu, sëtu yonent bi. Xam naa càllale yi ay bañ mu gudd, waaye kon dinaa ko lim ba ci moom. Waaye ci Ahmed Julde mi nga xam ne moom moo njëkk a ñëw fii ci jéeri ji, Ahmed Julde kan nga xam ne Muhammadul Muslim la tudd ca arab ya, ñëw fi ñu koy Ahmed Julde. Ahmed Julde moom moo jur Racine. Racine jur Seydou Honto kan, moom la ñuy wax Mojjen Honto. Seydou Honto moom mi moo ñëw kan gi ci wetu Kébémer, ñu naan kan saate, Sanc ko mu maam Mujjan. Seydou Honta moom moo jur maam Amari Biram, mu jur maam Sayer Samba, mu jur maam Makan Sayer, mu jur maam Lay, maam Lay jur maam Njàmme, mu jur maam Ousmane, mu jur maam Tam, mu jur Baay Murtala. Léegi nag li weesu Amadou Julle nag mooy dugg ci arab yi ba ci Seydina Hasan moom Seydatuna Fatima radiyallahu anha. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla dogal na itam noonu nga ko waxe fii affaire buur ak yooyu moom mosuñu cee dox. Ndeke jekk ci lislaam lan mas a nekk, ndax maam lay mi nga xam ne moo sanc siin gii di suñ maam, ci loolu képp la ne woon. Ndax ak xam-xam da ko ñoroon ba muy am 60 at mi ngi jàng mu maam lay bu mu déggee sëriñ buy jàngale. Ndax bu njëkk mag ñi dañuy def téere sàngam buñ koy jàng, sëriñ ba ko mën a jàngal ba ca spécialisé kooku la ñuy dem.
Dañuy laxas dem ca moom.
Waaw, ba soxnaam si ñuy wax maam Xarjata ci la ko amee woon. Maam Xarjata, maam lay daa xëy bindub kaamil, fekk booba njël maam dong li mu yoroon ci donga bari na lool ba njël li metti, mu bindub kaamil di ko wecceeku ci ba mu yegg njagee njagu rëy ci wetu Kébémer. Sëñ Nja ci tënk rek ñu tënk ko ndax tokkusaan ji. Ba mu yeggee ci la sëñ Nja wax ko kaamil boobu ndax bëgg na ci soxna, mu ne ko moom ab dund sax moo ko yitte, waaye bu ko ci mënee am it baax na. Ci la ko jox soxna Xarjata, nga xam ne soxna Xarjata moo jur maam Njàmme Xarjata. Soxna Xarjata moomu maam lay defu ci lu kaamil, nga xam ne kaamil mooy ak cenam moom. Waaw, Yàlla itam barkeel na ko ndax siin lay kan fukki penj la ak juróom-benn, waaye mën naa juróom-ñett yi wala juróom-ñaar yëpp moo jur seeni borom. Moom benn jur seeni borom yi ci des. Moom maam Njàmme moom moo ci gën a jaboot, ndax téere bi ma ci bind nii ci askan wi mu doon 40 quelque pages, mën naa 23 yëpp ci maam Njàmme la. Nga xam ne kon moo ci gën a jaboot. Maam Njàmme moom demee bay jëlaat soxna itam daa dem kër nijaayam muy maam fa Binta Dia, Faatumata Binta Dia, moo jur borom dëkk bi maam Ousmane ak maam ma xeeri mi sañ kër ma xeeri gële. Kon ci maam Tamsir moom ni ma leen ko waxee léegi, moom ginnaaw xam-xam bi Sëñ Tuubaa feeñee daa di dem sëriñ bi. Wax nañ ne sax li ko njëkk a kii mooy ab donga bu di ñaan wër di maajaal di jàng xasida wajjahtu, am na ñu ne saa xorbin la, moom la dégg daal di koy wax ne ko taalibe bi boobu jàng wajjahtu, ci la ko laaj ne ko lii ki ko bind fu mu ne, mu wax ko mu daal di dem. Keroog bi muy dem booba yaayam muy maam Fatou Diané di doomi sëñ Ndiané Seer fii la ne, daa jaar kër ma xaali gee nga magam ju fa ne ma Abdou Fatim kan doon sin bàyyee bokk lépp, ne ko soxna saa ngoog ak njaboot gi maa ngi wëri sëñ Bamba ci xawma kañ lay ñëwaat. Nee na 3 at am na ko ci àll bi doo ko ñëw moom maam tam moom. Bi mu ñëwaatee sax taxul mu ne fii, sanc siin gi la ne, nga xam ne maam Njàmme moo ko sanc, fa la ne diiru li magam ji moom fii nekk fii. Bi magam ji faatoo 11 nag ci la fi doog a ñëw yor dëkk bi. Doon ku gëm sëñ Tuubaa, nga xam ne sëñ Tuubaa képp képp la gëmoon moom maam tam. Daan joxe ay addiye ba tay di ko yët sëriñ bi. Woy juru sëñ be yóbbul na ay addiyam ba tay sëñ Tuubaa maam Demba Jenn.
Loolu lépp ci kas bu xalaal ak alali mbay lay doon.
Waaw kese waaw. Moom bu daan bay, sama waajur nee na gent bi boobu lépp da koy bay, waaye nag dewu ci faraasu mukk ndax dafa tabe woon, lépp da koy joxe. Loolu waajuru sëñ bi sax nettal na ma ko Baye Njaga Xujja, mais lépp da koy daal di da koy joxe. Yàlla mayoon na ko itam barke bi nga xam ne bis bu set dana rayub gàtt, bis bu set dundam gépp bis bu set mu rayub gàtt. Loolu itam suñu borom mayoon na ko loolu. Waaw, moom maam tam Yàlla dogal bi fi sëñ Tuubaa jógee itam daa daal di jaayante ak Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha fonk ko lool bi ñuy liggéey jumaa ji, ca ni mu organisé woon liggéey jumaa ji moom sëñ Moustapha, nga xam ne seex yu nag weer wa nga war a liggéey see, moom Atum 1936 ci la ayam ñëwoon, ci la demoon ci liggéeyu jumaa ji, ànd ak mbooloo mu bari. Mbooloo moom keroog ku ñuy wax Baye Demba Jenn, Baye Demba Njëndin, way jur la ci sëñ bi, mag la ci sëñ be, moo doon jëwriñ ja. Keroog sama baay nee na ma demoon na, boobu mi ngi toll ci ay 14 at. Waaye nee na keroog biñ xëyee di dem ndokk di jëlee ca xeer ya, muy attaaya nii ci suba gi, mi ngi ne ko Abdou Xaadir ànd ak gone yi, boo yeggee nga jël kaas xeer wu toll ne kaas bi. Ndax sama waajur jëlee na ndokk aw xeer ba boobu fondation jumaa mi ngi toll nii nee na. 36 boobu nag ci bi mu ñibbisee ay weer la fi tegaat daal di wàccu liggéey. Avant sëñ Moussa di ko yeewi, takkaloo na ko am néeg ci biir bayti gi ci Daaru Xudoos. Waaw, takk na fa am néeg ba mu yegg mu doog a ñëw. Bi mu ñëwee wax na ne Baye Mourtala ci boppam moom la fa baax, waaw, moom la ba ca liggéey ba, waaw, moom la bàyyi ca liggéey ba. Bi mu ñëwee fi ay weer la ci tegaat daal di wàccub liggéey. Keroog bi mu wàccub liggéey ba toog ab duur luy jege weer, ci la sëñ Moussa yebal sëñ Cheikh Gaynde Fatma, moo ñëw fii jaal si. Waaw, ak fas yu baree bari la waroon, la ànd ak mbooloo mu bari waru fas. Keroog bi mu ñëwee sama waajur nee na ba tey attaay yi ñu doon def nga xam ne teg baraada bi ba mu baax ni mag ñi daan attaaya, saa baay nee na moo teggi baraada bi di jox sëñ Cheikh muy xelli. Keroog sanc la fanaani sëñ Cheikh Mbacke sëñ Mor War. Waaw, sëñ Modou Kane nag comme ni ngeen ko xamee, li ma ci dégg ci xam ko comme ko fekkuma ko jamono, ñi may wax sax fekkuma leen jamono, waaye li ma ci xam mooy nit ku bari njariñ la woon. Waaw, ku bari njariñ la woon. Ndax man dem naa ci ay nit wax dëgg yàlla am ñoo xam bokkuñu ak moom sax, waaye boo ko tuddee ñu wax lam leen njariñ ca Kaolack, nga xam ne Kaolack googu daanaka mbokk mu ko mën a waat ne fekk mu ko fa bariwul wax dëgg yàlla am. Waaw, daanaka ku jógee Kajoor fekk ko ca boo yeggee mu bokk ak yow la maam teral la wax dëgg. Fii sëñ bi fi jóge bu yeggul moo ko yar, moom lañ ko tuddee, mu yàgg na fa lool ak mag yi sëñ bii 1964 nee la demoon Kaolack, moo leen yoroon foofee, muy sëñ Abdou Khadir mi ñu tuddee sama baay ak sëñ Modou Kane mi fi jóge bu yeggul, nga xam ne moom la njëkk am ci turandoo, moom la Baay Mourtala njëkk am ci turandoo, moom moo leen yar foofee. Doonoon ku bëgg sëñ Cheikh Mbacke, ndax dayre yi ngay gis nii sëñ Cheikh moo ko indi ci yoonu murit, waaye ba mu ko indee Baye Mourtala bokk na ci ñi ko doon tasaare moom. Waaw, ñi ko doon tasaare, nga xam ne fu mu yegg rek ci taxawaayam ca Kaolack, mooy El Hadji Danga Sall, ñoom ñoo fa newoon, Baye Mot sëñ Matar Diop, ñoom ñoo yaatal ndigalul sëriñ bi foofee ca Kaolack, mooy Baye Mourtala. Doonoon ku bëgg ak bokk nag, ndax bëgg bokk li ma ci joxe misaal mooy man bi may bind téere siin bi am na ci loo xam ne bu fekkoon gisuma ko ci mbindam loolu dana réer, te ci mbindam loo xam laa ko gisee, benn soxna soo xam ne doomi maam Njàmme la, nga ne moom moo ko bindoon, bind càllala gi, bind ne kokki gam demoon ak yéen loo xam laa ko gisee. Bërgi dem rek sama doomi ne bàjjan ji mi ngi may laaj ne ma diggante Baye Mourtala ba ci Ahmad Julde, ne Baye Mourtala moo ko bindaloon te da koo réer ba ma wax nga xam loolu day wane ne ku bëggoon bokk la, ndax Kajoor gi li mu fi teel a teel a jóge, lu fi mas a xew kilifa yi daan jóge yëpp day ñëw jaal si. Waaw, moom lu mu yàgg day ñëw jaal si. Moom ku fonkoon ak bokk la wax dëgg yàlla am, ku gëmoon sëriñ, ku bari woon xam-xam la itam. Waxtaane sëñ Tuubaa dun ne moo ko fi njëkk a def, waaye ci ñi ko njëkk a def ci la bokk. Waaw, ndax bi ko maam tam tudde sëñ Modou Mamoun, boobu sëñ Modou Mamoun 15 at ci lay toll. Man laaj naa sax benn tër bi Darou Salaam ne ndax am na turandoo sëñ Modou Mamoun bu mag Baye Mourtala. Maam tam njëkk tudde sëñ Modou Mamoun doom la, boobu sëñ Modou Mamoun du mag. Te sëñ Modou Mamoun moo wax saa baay ca Kaolack, fekk muy tourné ca Kaolack ànd ak Baye Moustapha Kane mu dëkkoon fii. Baye Moustapha nuyoolu ko sëñ Modou Mamoun, ne ko doomi Baye Tama, mu ne ko Baye sëñ Tam de sama xarit la woon lool, daanaka xanaa ko Modou Kane mi man la ko tudde. Saa baay nee na keroog laa xam ne moom lañ tudde sëñ Modou Mamoun, ne sëñ Modou Mamoun moo ko waxal boppam ca Kaolack. Waaw, kon ku amoon wëllëre la ak kilifa yëpp nag, ci loolu da ko royee ci baayam, ndax maam tam bi muy ne fii kilifa yëpp fekk daanaka fekk nañ ko fi. Sëñ Ibra Xuja taw sëñ Mandumbe wëllëreem la woon lool, sëñ Cheikh Awa Balla fekk na ko fi, mooy wax na ko saa baay ca Dëru Manaan. Saa baay nuyu ko fa àndoon ak xaritam boo xam ne taalibeem la.
Mu ne ko sa baay sama kóllëre woon loolu, daanaa ko fekk foofee ca Mirina. Lu ko sëñ Cheikh Awa Balla wax. Sëñ Mortala Fall ñëw na fii, moom it góor gi ma àndaloon fii ci may la dëkk, moo ma ko nettali. Sëñ Masamba rakk sëriñ bi ñëw na fii, ba si jaare gi mu ko indaaleel sax bi ñu denc maam tam dañ ko caa dencaale. Sëñ Abdou Lahat ñëw na fii fanaan fi moom, booba tut tànk la. Ma li muy doon doon tut tànk, waaye jëmmi sëriñ bi la xool ci moom, aw nag la ko rayal ko rek sëñ Abdou Lahat ci boppam. Waaw, kon jeexit yooyu moom la Baye Mourtala topp ba kilifa boo tudd xam na ko, kilifa yëpp ko xam. Sëñ Mourou yàgg na ci sëñ Mourou Xabaan lool, donte sëñ Cheikh mooy wasilaam, waaye yàgg na ci sëñ Mourou Xabaan lool. Ku sëñ Mourou Xabaan la. Sëñ Cheikh nag la gëmoon, moo doon wasilaam moom Gaynde Fatma. Ndax Baye Mourtala daana wax ku sant ci waaw ci xikmaam ne ku sant kan ku santul Mbàkke waroo doon sëriñam. Daana sa du Mbàkke yëpp sax daana ko wax. Waaw, daana wax itam, daana dégg saa baay mu ne ci waxi xikmaam ne nit da nga ko bëgg a def baadoola, jikkoom def ko buur, nga bëgg koo def buur, jikkoom def ko baadoola. Daana wax itam moom Baye Mourtala ne sama géttu baay gi saa gétt gii moo ko gën, saa gétt ngi nii moo ko gën. Nga xam ne yëpp ay waxinam la woon. Saa baay nee na moom ku yàlla mayoon fasaaxa la ak barke, ndax bu daan toog fii moom bu dee kenn nit a tàmbali wax doo wóol luut fuy fees dell gi nit. Waaw, yàlla mayoon na ko ci lool lool. Man fi ñu toll ba léegi yor naa ay discours am yu mu bindal boppam, yim daan ay thème, waaw, yoo xam ne ci ba sëñ bi moo juumu ci laa ko jëlee woon. Waaw, yoo xam ne fuy gudd yoo xam ne moo ko bind thème yi muy waxtaanee. Waaw, loolu waaw.
Xanaa ñu yëkkati jotaay bi rek def la nga def kàddu yu tàggatoo yi. Waaye xam naa ne xekk may moom dugg nga ci, waaye xar baax yi moom boo ci laaloon tuuti rek, ndax day mel ne daal tund wu ne am na lu ñu leen di ragale, ndax day mel ne saa buñ ne askanu njare kenn mosu leen a laaj lempo, daa mel ne am na lu fa saxoon loo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko. Léegi sin laykan gi ñu jógee war nañ ñu fa mbaar moo xam ne day mel ne bisub it lañ fay fas aajo yeeg yu mel noonu. Day mel ne kon jeexit yu mel noonu tam mag ñi bàyyil nañ leen ko fii, ku dikk rek boo ko sàkkoo ñu mën la caa mosal. Yooyu loon ci mën a indil mu ànd ak sa kàddu yi nga xam ne moom ngay tëjee jotaay bi.
Waaw, loolu moom mbaarum ba tey fii am na moo nekk ne datee ba maam Ousmane jën wee ci digg ba maam Ousmane di sanc fii la ko doomi baayam ji ñuy wax maam Moussa Daaro kan, nga xam ne maam Moussa Daaro ak maam Ousmane sëñ Touba bi mu ñëwee xam nga fekku leen, fekk na leen jamono ci saa waaye bi ñu fiy jógee sëñ Touba yi 17 ans lay doog am. Waaye wax na ci ñoom ay wax ne fi ñu denc Moussa Daaro ak fan denc Mour Ousmane seen ñaari leer yi gëndaloo na. Waaw, ku ñuy wax sëñ Demba Jang ba mu déggee wax yooyu la daal di sanc dëkk bi ñuy wax Darou Bakhoum fi mu toll nii. Waaw, ci diggante bi. Loolu sëñ Tuubaa moo ko waxoon diggante maam Moussa Daaro, moom moo ko joxoon nag jën wee, jën wu njool la woon, muy wàññi ko ba toll nee. Waaw, si Moussa Daaro moo ko joxoon maam Ousmane. Maam Ousmane sëñ bi itam, maam Ousmane itam ci xar baax yooyu nga wax, bi mu fi jógee keroog ñu teg ko ci keroog yoor yoor ker ga andiwul ba keroog ñu ngi koy denc ci tokkusaan moom. Waaw, càngaay la itam naaw na ba ca kaw ñëw indaale fees dell ak mbind. Maam daam rakkam ji dëkk njëkk naan xàmme mbindam ne lii mbindum Mour Ousmane. Fekk bi muy nelawam da ko yónni woon boori ndër yi, bi mu yegsee loolu la wax, lii mbindum Mour Ousmane, mu sàngiwaat ko. Waaw, loolu wax na sëñ bi wax na ne bu ma ko fekkoon jamono sama wëllëre lay doon moom maam Ousmane. Waaw, moom nit ku yàlla baaxee la woon. Maam tamitam bi mu fii ne ku amoonu wegeel la fii, amoonu wegeel la lool. Buur daanaka mos ko yab, ndax am na chef de canton bu ñu fi mas a fal bu tudd Maysa Copp. Ba mu ñëwee rek noo tudd mooy Maysa Copp, mu ne ko doo ko fi copporale. Diggam ak ñoxo moore màngara itam, ñoxo moore moom itam fekk dañoo bind soldaar Baye Ousmane Kumba Saala doomi magam mooy Baye sëñ bi toogoon fii. Waaw, léegi maam tam wax ak ñoxo moore pour mu bañ a sol soldaar. Bi ñu demee bay waay yegg ci bisu wisit ba Tuuba Tul lañ doon wisit, ñoxo moore war ko ñëw ne Baye Ousmane faaw day solo. Maam tam ne ko ñoxo moore moytu ma, mu ne ko man day sama bopp bii yàlla mi ko sàkk dong nga mën a xar. Maam tam ne ko sun borom da du wàcc di xaru bopp, Waaye nag dana jox simiñam ku ko soob mu xar boobu bu ko soob te du ci man dara. Ñu tëkkoonte noonu. Maam tam daal di wax Baye Ousmane ne ko bis bu ñu yeggee ci bisu visite ba, béréb buñ la visité til dana fa yooxu, maam dana tas. Keroog bañ ci yeggee itam, waaw, bañ ci yeggee itam noonu la demee. Ndax fekk na Njoxam Moore moom it jël ay ger ci mag yi ceddo yi. Mag ñooñu nag biñ bindee seeni doom ñu taxaw di laaj loolu, fekk tubaab yi xamuñu woon loolu, coow li bari, ñu laaj ñu ne Njoxam Moore moo jëloon xaalis yu ñi. Léegi nag coow loolu moom doy ko sëkk. Léegi maam tam nga xam ne Baye Ousmane mujj ñu ko tudd, maam tam daal di ne daal di jaar Mbampana, dëkk bu ñuy wax Mbampana Fall, daane ku soxla canton bi na ma fekk fii. Waaw, daal di foofu la daal di waat waatam googee, daan ne bu ma naree dellu mbir na ko Ousmane ca Ñoxam Moore follikul ma naan sàngara. Loolu la wax keroog. Daane ku soxla canton bi nag fekk ma fi jox ma xar, amu xar ab gàtt. Njoxam Moore xabtalu ci loolu ba tooñ doomi bàyyi maam tam bi ñuy wax sëñ Mor Faa Dem ba dëkk fii ci kër lay. Kooku daal di dem moom ca borom Ndar kalaame ko nag dama bëgg Njoxam Moore folliw nga jaay ma Njoxam Moore sax la ko wax ma sëñ Mor Faa Dem. Tubaab yi ne ko ñun nag nekkuñu fi di jaay nit, waaye wax loo ci bëgg, mu ne ko daal jaay rek man laa ci bëgg, ray ko. Dafa weexoon moom maam Mor Faa Demba. Tubaab yi ne ko fii nga toog daal mantom dana la fi fekk wala boppam. Daal di yeble fa saasa ñu folli Njoxam Moore. Nga xam ne bi maam tam toogee ca Mbambana dégg ñu ne folli Njoxam, ci lay doog a ñëwaat Mirina yi. Waaw, mooy bàyyi sëñ Modou Kane, bàyyi Mourtala. Waaw, moom yooyu daal jaar na ci tafsir googu itam. Bis dem na ci sëñ bu mag bi, bi tur woowu doog a jib, sëñ bu mag bi ne ko yow la ñuy wax tafsir, mu daal di rëddaw rëdd ni daanaka foo nekkul la mën lañ koy wooyee. Waaw, ci loolu soxna su gaaw a nettali na ko sëñ bi, sëñ bi nettali waat sëñ bi toogoon fi léegi. Waaw, mu ne ko foo nekkul la mën lañ koy wooyee. Waaw, nga xam ne noonu daal.
Xam ne dégg gi sëñ Tuubaa moo ko may.
Waaw, moo ko may mu tontu loolu. Nga xam ne boolewut sëñ Tuubaa daal ci ñi muy tafsiral moom. Waaw, wax ne itam dégg naa ci way juru kii Baye Ndiaga nee na bu daan waat da daan wax billaahi billaahi tallaahi wal kitaabi barke sëñ Bàmba. Ñett yooyu la, billaahi wallaahi wal kitaabi barke sëñ Bàmba, loolu lay wax bu daan waat. Maam tam keroog bi muy waaye génn àdduna itam ba tey dégg naa ci way juru sëñ bi daal di ñu di toog fee daal di maasale daal ne dëkk bi dëkk sama wërsëg jeex na fi. Mag ñi jàpp ne daa war a moomi sanc, ndax boobu booy moomi dëkk da ngay bàyyi dëkk boobu dem moomi dëkk ba ko gën a kawe. Ndeke boobu day laa wax. Daana wax itam ne siin de bu lëjee ki koy lijjanti mbedd mi lay jaar jur ci boobu. Ca loolu noonu la demee. Moom ñi ko magoon ak ñi magoon ñëpp jamono yi mu fi nekk moom siin moo koy lijjanti. Waaw, maam daam bu daan attelu bi mu moomee siin, maam daam rakki baayam moom lay woo mooy dem atte. Bi siin gi itam bi jumaa ji bi julli jumaa gi itam moom moo ko daan jiite ci. Maam tam lim ne mooy jóge fii dem jiite ci siin lay kan. Loolu itam sama baay ak waajur sëñ bi ñoo ko daan sant, daan toog fii ba dégg noddu gu mujj daal di war fas yi ñu sant ko, Baye Ndiaga ak sama baay sant ko mu dem jiite ji siin ba ni mu fi jógee mooy jiite siin lay kan. Waaw, ndax siin Pire képp moo ko njëkk a am jumaa fii ci Sénégal. Waaw, mu siin. Léegi nag dëkk bi nag ñu xam ko, Baye Mourtala fii mooy cosaanam, fii mooy dëkku baayam, fii la dëkk, fii mooy dëkku maamam. Waaw, jeexiti lislaam rek moo fi am. Gis nga ñu ngi def nii jumaa ba démb leen doon kuule nii. Waaw, yooyu yëpp tam ngeen yaatalaale ko rek. Daara jaa ngi nii. Waaw, fi ñuy jàng ci dëkkub xam-xam la. Waaw, école yaa nga ne itam ku bëgg a jàng tubaab itam école yaa nga ne.
Te am na fi bis boo xam ne waa dëkk bee koy taxawal ngir fàttali ko.
Waaw, itam am na fi. Bi ñuy liggéey jumaa ji rek leen ko arrêté. 2020 leen arrêté bis boobu ngir jumaa ji, waaye am na bis bu ñuy def bu ñu daan def chaque 14 janvier bu ne. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee sëñ Sow ngir daa mel ne takkusaan si dugg na ak kilifa yi ñu bañ leen a téye jotaay bi.
Waaw, di leen sant di leen gërëm.
Nga ñaanale wàlla ñu ci liggéey bi nag te tàmbale ko suñu kilifa gi.
Incha allah
ñu ànd ak moom yëpp rek di topp ci jeexi sëriñ bi.
Waaw, di leen sant di leen gërëm, di gërëm waa dëkk bi yëpp, ndax maam Ousmane bi mu sañcee fii ab dëkk du jege ne kenn nit képp mooy doxal dëkk ba. Waaw, tàgge bu ne am na jàppal di, waaye nag ay nit la fi nekkandoon.
Bi mu sañcee fii ci moom ak nekkam, nekk na fekk ku ñuy wax maam ay Meeru Gay, mooy maami waa Ngéyeen yi ne fii yëpp. Nekk na fi ku ñuy wax maam Gay Jóob, mooy maami waa Njóobeen yi yëpp. Nekk na fi ku ñuy wax maam Ahmadou Amina Kan, moom doomi magam la, ndax moom mook baayam ay doomi baay lañ, mooy maami sëñ bii mu jur baayam, moomoon na siin itam. Waaw, bi mu fi jógee nag ay doom itam jamono di fekk ñoo fi nekk nag ku ñuy wax maam Demba Jenn ñoom ak maam Xëri Jaañ ñoom ak ñoom ñëpp ak ñi ñuy wax rab yi, maam Njàng Mbay, ñooñu ñooy ñu composé dëkk bi.
Gay Jóob da xam naa sama soxna lañ ko war a tuddee, ndax moom Gay Jóob la tudd.
Ah.
Maa ngi koy siyaare waale.
Waaw.
Gay Jóob la tudd sama soxna, xam naa moom lañ koy war a tuddee, waaw.
Waaw, loolu daal kon ñu ngi leen di sant daal, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom li ngeen di kii, Yàlla defal leen ci barke te dajal leen ci ak tawféex yi mag ñi. Waaw, loolu daal ñu ngi koy sàkku, di leen ñaanal bu baax a baax Yàlla, di sant bu baax daal, di gërëm bu baax a baax. Man ngeen xam ne daal Baye Mourtala moom ngeen di fii la bokk, ñii ñoo di ay bokkam, ñi toog ñooy ay bokkam. Waaw, fii la cosaanam daal, ba dëkk bu ngeen mën a dem daal fii mooy cosaanam. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.